Auditrices rajo Baol Média FM, nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, amaan mbégte dellusiwaat ci seen émission Baol matinal ci rajo Baol Média FM 88.5 Mbàkke tabla caabi xàll wa jëm Touba. Di nuyu auditeurs yi ñuy topp ci 88.5, noonu la ñu nuyoo itam ñi nga xamante ni ñu ngi topp seen ay plateforme lu ci mel ne Facebook BFM International, YouTube Baol Média l'officiel. Nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar, di am mbégte bu baax di ànd ak équipe Baol matinal, waaye itam di jégalu bu baax a baax ci retard bu mag bi nga xamante ni def nañ ko. Ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax, di ko jégaluwaat auditeurs yëpp yi nga xamante ni saa su nekk rek dañuy am mbégte li ñu topp ci seen émission Baol matinal. Ñu ngi leen tuubal bu baax a baax a baax, di leen jégalu, di jaajëfal Alaaji Jili Sall. Seen émission yóbbu la suba si am na solo, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko, yokk kattan gi ak xam-xam bi ci barkeb Seydina Mohamed. Di nuyu Alaaji Mama Diagne mi nga xamante ne moom lañ bokkal émission Baol matinal. Alaaji Fàllu, Alaaji Mama, nuyu naa la, ziar la, baa yaa ngi ci jàmm.
El Hadj Fallou, ñu ngi lay fay, di la jox sa wàccuwaay, naka noonu di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi, di jégalu bu baax comme ni nga ko waxee, retard bi wax dëgg Yàlla nekkul woon lu ñu gënal, mais noonu la demee. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, amaan mbégte nag ñëwaat ci bi tey studio, waaye sant waajur yi bu baax.
Jërëjëf Alaaji Mama, comme ni nga ko waxee noonu la, du woon yéene ji, waaye Yàlla mooy dogale nu ko neex. Ba tax ñu jégloo auditeurs yi nga xamante ni saa su nekk rek dañu am mbégte ànd ak ñun ci seen émission Baol matinal. Bu ko defee rek, comme ni ko moom ma waxee, xam naa waxtu wi la ca des bariwul, waaye lépp lu ci xaj rek daañu ko ci xajal incha Allah. Lépp lu ci xajul rek ñu daal di koy bàyyi beneen yoon incha Allah, ñu daal di leen koy dëgtal comme ni nga xamante ni rek noonu lañ ko daal di noonu lañ koy defee saa su nekk. Bu ko defee rek li nga xamante ni moo di waxtu julli yi, foofu la ñuy daal di dem, daal di leen koy dëgtal, n'est-ce pas? Tey le 19.
Waaw, mercredi.
Damay bañ di juum léegi. Waaw, ñu dem ci waxtu julli te ñëw.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 20 fan ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 19 fan ci février ci atum 2025. 20 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teetere wattandiku moom àllarba mooy ku ca sangu, wala ku ca fóot, wala ku ca watu, wala ku ca tàggoo.
Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma saxal ci ak ngëm, Yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma thabbit nii waj'alni haadiyam mahdiya. Xadiisu topp ëllëg bis penc ci mbooleem yonent yi, te man maay njëkk fëgg buntub àjjana. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ana aktharu al anbiyaai tabaan yowma alqiyaama wa ana awalu man yaqra'u baabal janna. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h15, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom, tisbaar 13h48, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett, tàkkusaan 16h48, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett, timis 19h14, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent, gee 20h25, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h30, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili, di so 19h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
Jërëjëf, yàlla nañu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Loolu moo nekkoon waxtu julli, ñaani Sadio ak la nga xamante ne lañuy aaye ci bés ba. Kon mu ngi noonu, Alaaji, dañuy daal di profito dem ci météo, dem ci météo daal di dellusiwaat ci nu mu gën a yaatoo, ndax tey moom waxtu yi moom dañ koy njëkkante.
Jërë ngeen jëf auditeur auditrice rajo Baol Média FM, ñu ñëw ak yéen ci sunu météo du jour tey jii le 19 février 2025, maanaam 19 fan ci weeru février ci atum 2025. Ñu ñëw ak yéen ci sunu météo du jour. Dañ koy daal di doore Ndakaaru. Jamono ji ñu fa yàddoo ñu ngi ci 18 degré Celsius. Après midi bi daañu am 24 degré Celsius. Ginnaaw bu ñu jógee foofa ca Dakar, dañuy daal di utali Thiès, Tivaouane, ñu ngi ci 17 degré Celsius. Après midi bi daañu am li nga xamante ni moo di 33 degré Celsius. Mbour 19 degré Celsius. Après midi bi daañu am 35 degré Celsius. Saint-Louis, Bango, Dagana, ñu ngi ci 18 degré Celsius. Après midi bi daañu am 30 degré Celsius. Podor ñu ngi ci 19 degré Celsius. Après midi bi daañu am 37 degré Celsius. Dañu daal di utali Louga, jamono ji 15 degré Celsius. Après midi bi daañu am 36 degré Celsius. Linguère la ñuy daal di utali, 19 degré Celsius. Après midi bi daañu am 37 degré Celsius. Ñu daal di ñëw fii ci Diourbel, ñu ngi ci 19 degré Celsius. Après midi bi daañu am 37 degré Celsius. Ñu daal di utali fële ca Kaffrine, ñu ngi ci 22 degré Celsius. Après midi bi daañu am 41 degré Celsius. Bu ñu jógee foofa ca Kaffrine nag, dañuy daal di dem Fatick, ñu ngi ci 19 degré Celsius. Après midi bi daañu am 39, daañu am 37 degré Celsius. Kaolack 21 degré Celsius. Après midi bi daañu am 37 degré Celsius. Tamba, Tambacounda, Koumpentoum 26 degré Celsius. Après midi bi daañu am 40 degré Celsius. Goudiry, Bakel 22 degré Celsius. Après midi bi daañu am 40 degré Celsius. Matam 22 degré Celsius. Après midi bi daañu am 39 degré Celsius. Ñu daal di wutali fële ca Kédougou, 27 degré Celsius. Après midi bi daañu am 41 degré Celsius. Kolda 23 degré Celsius. Après midi bi daañu am 39 degré Celsius. Ñu daal di wutali Ziguinchor, Bignona 21 degré Celsius. Après midi bi daañu am 37 degré Celsius. Cap Skirring 20 degré Celsius. Après midi bi daañu am 32 degré Celsius. Ñu daal di wutali foofa ca Sédhiou, waaye tam fa lañ koy daal di tëjee. Sédhiou ñu ngi ci 22 degré Celsius. Après midi bi itam daañu am li nga xamante ni moo di 38 degré Celsius. Ñu daal di descendi fii ci Mbacké, jamono ji nag ñu ngi ci 23 degré Celsius. Après midi bi daañu am li nga xamante ni nag moo di, xaaral ma dem après midi bi Alaaji Mama, après midi bi daañu am 30 degré Celsius. Loolu moo nekkoon suñ météo du jour. Dañuy daal di dem ci li nga xamante ni nag moo di géej gi tey jii di le 19 février 2025. Jamono ji nag ñuy àddu, comme ni nga xamante ni rek noonu lañ ko daal di defee. Jamono ji nag bu 0h38 jotee, géej gi dana yéeg ba 1,41 mètre. 13h05 dina yéeg ba 1,32 mètre. Ginnaaw loolu itam géej gi dana wàcc bu 6h49 jotee ba 0,59 mètre, waaye itam bu 19h03 jotee dina wàcc ba 0,67 mètre. Loolu moo nekkoon li nga xamante ni moo di sunu météo du jour. Ngeen àndoon ci ak El Hadji Fallou. Nis tuuti di ngeen fa am xibaar yi. Tey nag tàggat yaram moom dañu koy daal di jéggal, ndax ki nga xamante ni moo di Alaaji Lo daa daal di absenté. Absent wala retard, lan laa ci war a wax?
Absenté na kay, wax dëgg.
Daa absent instant bi, daa absent.
Waaw.
Waaw, kon daa absenté, daa absenté. Ah, moom kat dari daa mën a tuumaal nit, daa mën a tiiñal nit fii nga naan ko absenté, mu ñëw ni absenté moo dama retard.
Ah, mais est bi dafa absent moom.
Voilà, mu ngi noonu comme ni ko Alaaji Mama Diagne waxee. Kon Alaaji Lo tey daa absenté. Bu ko defee dañuy daal di ànd ak yéen ci leneen, muy li nga xamante ni moo di xibaar yi. Buñ ca dikkee jógee rek daal di leen koy faram fàcceel ci nu mu gën a yaatoo, comme ni nga xamante ni rek noonu lañ koy defee saa su nekk seen émission Bawal matinal. Alaaji, daa mel ni yëf yi tàng na de. Yow moom climat ngay dox, ci climat ngay dox moom yow.
Climat bi waaw, mais gis nga de, ma ne fajar gi moom da nga koy am bu baax, mais bu doxee tuuti ci kanam moom xaw a dem tuuti, mais mic bi mi ngi dox nice. Micro bi.
Waaw, gaa ngi lay dégg de. Man maa ngi lay dégg de.
Waaw, kon
Wala yow déggoo sa bopp léegi da gaa ngi naan dégguma sama bopp.
Kon fii nga ma fi ma amul sonore, kon waaw, c'est bon.
Ah, effectivement mën na nekk. Xaaral ma xool ajo, waaw.
C'est bon. Ma ne kon baax na.
Waaw, mun a fajar gi moom dañ koy sentir bu baax moom sedd bi moom, waaye bu demee tuuti 9 heures 10 heures. Ah, mel ni mosu ko woon def. Loolu nag moom ñun baaxoon nañ ko, ñun waa côté Bawol yi moom ak côté Kaolack yi.
Climat.
Climat yooyu moom baaxoon nañ ko moom.
Est-ce que climat mën na ànd ak wér?
Waaye nag gan gi ñëw moom.
Climat bi mën na ànd ak wér.
Moom mënul ànd ak wér moom. Waaye nag ñun moom stable na ci ñun parce que genre xaw nañ ko kii. Xanaa gan étranger daal moom lay sonal.
Maîtriser nañ ko.
Waaw, mais ñu ci juddoo ba xaw a toll nii, ni muy varié duñu jaaxal.
Loolu dem na moom.
Donte du baax si ñun nag, mais ñoo ci tane ku ko xamul ñëw fi moom.
Effectivement.
Waaw.
Effectivement. Léegi ñu dem xibaar yi.
Mooy loolu. Waay.
Daa dikkaat. Ñu dem ci xibaar yi ñëwaat.
Waaw, ci ñu dem.
Ah kon.
Bismillah, réew mi day dana changé ci nii wala ci ne. Walfadjri ne en tout cas waa secteur privé boobee day national wax nañu, parce que Adama la porte-parole secteur privé boobee nee na ñoom day duñ ca puuca de, déedéet, nous ne sommes pas de petits bras. Waaw, waaye premier ministre Ousmane Sonko ca ndaje ma day ba day wax na leen lu leer, nee na leen gis ngeen ay affaire link ak yooyee, yéeg wàcc, jël escalier yi yéeg wàcc, am ay marché ak lu ni mel day jeex na ci réew mi. Homme d'affaires la Samba Kouri Ndiaye ginaar ki nenam, maanaam l'affairisme d'État c'est terminé. Les ko yéene kaa ne waaw, loolee day la leen wax démb laa la wax, nee na leen l'affairisme d'État c'est terminé dans ce pays. Ñëw dama ne la premier ministre Ousmane Sonko mi lé waaw, ma ngay mettre en garde nag le secteur privé. Waaw, xamal na leen carrément ne leen nit ñi nga xam ne day dañuy am xaalis ci loo xam ne ko dafa lewul, loolee day jeex, day jeex ci réew mi de. Waaw, daal di am nag ay mbirum surfacturation ak lu ne loolee luy jar 100 nga ne 300. Dama ne yu garaaw yooyee ami marché ci loo xam ne kon ñaxoo ko, loolu day jeex, day jeex ci biir réew mi de. Ousmane Sonko yemu ca, ndaxte ne gis nga réew mi day mi ngeeg lépp, mi ngeeg lépp laa la wax. Kon nag waruñoo lajj, déedéet, échoué waruñu, non non non. Moom premier ministre ba yemu ca dee, nee na gis nga bu ñuy tabax, waaw, mbir mi dañ koo war a tabax sur du sérieux, waaye taf yëngal sur la rapidité na gaaw, loolee day jeex, te day jeex ci biir réew mi de. Sur quotidien dama ne liggéeykat yi de bu yeboo ngeen wàcc. Waaw, mbir mi daa nar a tardé. En tout cas dàq yi nga xam ne kon ñu ngi leen koy dàq temps yi day ci entreprise yi ak ci agence yi ëpp na. Dama ne la demal Grand Théâtre gële, am na ñun fa dàq, Port autonome de Dakar am na ñun fa dàq, ministère énergie am na ñun fa dàq, ak yeneen i place ak yeneen i place sax laa la wax. Waaw, ëllëgu liggéeykat yoo yee bu yeboo ñu xoolaat ko. Yéeni kaa gi ne waaye premier ministre Ousmane Sonko day waaw daal dinay avertir le secteur privé. Waaw, dama ne mbirum affairisme d'État jeex na ci réew mi de, day jeex ci réew mi. Moom Ousmane Sonko daal di dafay annonce de ne lu tolloo 1000 ci ay milliards yoo xam ne nag maanaam danañu ko jébbal kon PME PMI ci biir 2025 bi lee. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa la wax lii. Critique yéene kaa ne dama ne la premier ministre Ousmane Sonko day waaw wax na lu leer homme d'affaires yi de. Yéene kaa gi ne en tout cas ca jamono jooje waaw Birahim Seck Forum Civil day wax na nag lu leer ci lu jëm kon ci wàllu massacre financier boobee ak budgétaire ba nga xam ne fi mu nekk nii dafa fëgg bopp doomu aadama yi laa lay wax nii, traumatisant. Moom Birahim Seck yamu ca, ndaxte nee na gis nga xóotal gi lee buñ ko xóotalee ba ci biir day am na ñoo xam ne dañoo nekk ci nguur gi dañuy daanu. Maar day taali, maar day taali, maar day taali. Ah kay, en tout cas Vox Populi nee na ki nga xam ne moom moo yor kaddu pale ba day Ousseynou Ly citizen waaw daal dinay seq ak ñoom nag waxtaan woo xam ne wu rëy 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 la laa la wax, parce que Ousseynou Ly mi lee nee na gis nga ñoom dañoo bëgg a gouverner ngir askan wi lee. Waaw kay waay, waaye ànd caag askan wa tamit teg ca. Direct News ne pôle judiciaire financier bi lee waaw Farba Ngom ginnaaw bañ ko dégloo nag mu daal di ñibbi ca këram. Ki nga xam ne moo fi nekkoon procureur day moom Aliou Ndao honorable député waaw ma ngay teg pression nag juge ba xamal ko lan la waroon a def. Déet waay, bu ñu sukkandikoo ci Aliou Ndao mi lee waaw nee na attekat bi daal xam nga ni ca dégloom googee moom Farba Ngom lañ ko waroon a njëkk a def mooy jëm ko baaraamu tuuma inculpé, ñu ne déet di waay door ko ab këyit wax ko lan la def ba nuppi caabi féete ko ginnaaw wala ñu takkal ko lamba contrôle judiciaire. Waaw, waaye tamit mënoon nañ koo door ab délégation judiciaire. Kenn ko bokk ca dossier ba day nee na déedéet, loolu Aliou Ndao wax day man d'accord ma ca, non, parce que gis nga Farba bi lee du moom du ay avocat waaw amul dara loo xam ne ko leeral nañ leen ko ca dossier ba la jar ñu naan leeral la wax. Kon nag nii attekat bi doxalee noonee la, maanaam woowaat ko le 27 février bi lee Ma ne yooyu doon am noonu jeex na. Laaste dama ne la Ousmane Sonko day loolee la xam ne kon démb laa la wax, yooyee doon am noone jeex na. Yëral Libération yéene kaay, Sonko sonne la fin de l'affairisme d'État. Ñaf teral quotidien ne au contraire, xanaa xamoon ne bii mooy quatrième édition bu forum des PME. Ousmane Sonko mi la mu nar a def, waaw, mooy jàppale, soutenir entrepreneur sérieux yi. Loolu mooy dëgg nag, nañ ca yegg, parce que Ousmane Sonko xam na leen ne ma ngay engagé gouvernement bi lée ngir ñu accélérer programme financement wu PME PMI yi. Te 2024 bi lée 600 milliards lañ leen financé woon. Waaw, Ousmane Sonko xamal na leen carrément ne leen fii ak 2028 danañ leen financé kon lu tolloo 3000 milliards. Allahu akbar. Ñëf 2025 bi kese, premier ministre bi xam la ne financement bi kon maanaam dana laal lu tolloo 1000 ci ay milliards laa la wax. Waaw, source année gars yi kay démb dégg nañ dëgg. Waaw, dama ne la Ousmane Sonko koy ay rafaalam yo yor laa la wax, daal dina koy yeggee nag lu jëm kon ci wàllum secteur privé bi lée cotise pas ngàcc pas ay affaire u bëgg lu yomb ak rapidité yéeg surfacturation. Samba Koura Ndiaye ginaar ki nenam ministre bi sama xarit la, waaye man damaa am ay link politique léeg-léeg. Dama ne Ousmane Sonko nee na loolee jeex na ci réew mi laa la wax, mbirum affairisme d'état terminé. L'info yéene kaa ne moom Ousmane Sonko kay loolu lay géral, xamal na leen carrément ne leen danañu soutenir secteur privé bi yëpp, waaye nag ñi nga xam ne dañoo bëgg a liggéey sérieusement et honnêtement, ñi tax ñu naan secteur privé dëgg, ñooñu nguur gi lu mën ak lu mënul yëpp dana leen jàppale laa la wax. Waaw, Ousmane Sonko ne leen parce que nag secteur privé national bi lée dañoo am place centrale ci wàllum gouvernement bi. Yor yor yéene kaa ne 1000 ci ay milliards le premier ministre bii day Ousmane Sonko daal di xam le démb nag ci lu jëm kon ci wàllum financement PME PMI ngir 2025 bi lée. Abdou Mbow day ci antenne quotidien, waaw, jàpp ne ne gouvernement bi lée dañoo lajj laa la wax. Le peuple quotidien ne Farba Ngom ñaaloo ala gay naa ko. Évidence yéene kaa ne waaye coowal Farba Ngom gi lée mbaa du nguur gi da cee bëgg a dellu ginnaaw. Ah, lu tax? Parce que ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo doon manifester kon Farba mi lée mujj nañ leen a bàyyi ñu ñibbi de. Ah, loolu daa bokk ak coowal Farba Ngom dara. Le point yéene kaa ne ndaw yi nga xam ne day dañ leen a jàppoon te ñu ànd ak Farba Ngom day mujj nañ leen bàyyi ñu ñibbi. La Soleil yéene kaa ne dama ne jeex na ci réew mi de link, ndax damaa xam diw day politique ak yo jeex na ci réew mi le. Réew mi quotidien ne Thierno Alassane Sall day, waaw, la mu waxoon mujj na koo def, déposé na projet de loi. Suba teel yéene kaa ne mais xoolal Macky Sall ca Dubaï gam nekk rek imperturbable, dañoo jugagul ci ay mbiram rek. L'informateur yéene kaa ne en tout cas Sonko day avertir na gars yi laa la wax. Léegi ko yéene kaa ne police ba day jàpp leen ne kon génn na ca làmb ja. Tribune yéene kaay ne dëgg la, Jean Baptiste Tine, ministre intérieur, moo génnee communiqué, xam le ne carrément ne dootul dem ci làmb ji laa la wax. Ministre de l'intérieur moo def lu ni mel. Léegi ko yéene kaay ne ko may mama yeggali, may mama yeggali. Yéen xanaa xamoon leen ne fitna ki ci làmb ji la, avant làmb ji la, ci biir làmb ji ak bu làmb ji jeexee. Xoolal ma Babacar Diagne mi lée nañu ko rayee ca kaw motoom laa la wax. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Lu tolloog juróom-ñeent ci ay doomu aadama yoo xam ni kon dañoo am ay gaañu gaañu, dégâts yi moom kenn waxaalu li mbiram laa la wax. Enquête yéene kaay ne dëgg la, Jean Baptiste Tine kay censuré na làmb ja laa la wax. La sabab lu ni mel nag mooy gis nga waa CNG ak ñi nga xam ne ñoom ñooy acteuru làmb yooyee, mais dañ dul jël seen i matukaay. Ministre des sports di Khady Diène Gaye day naqarlu na kii nga xam ne moo ci dee de. L'Observateur ne en tout cas kii nga xam ne moo ci dee di Babacar Diagne day loolu ñaaw na, militant Pastef la woon te Djiddah Thiaroye Kaw. Allahu akbar. Te député bi lée di Babacar Ndiaye nee na bi ñu indee arène nationale bi ak léegi nii ca Pikine, waaw, lu tolloo 17 doomu aadama dee nañu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Maa la ko wax. Laaste est-ce que yëg ngeen ne reliquat Franc ak Ama Baldé CNG bi da koo bloqué? Dem naa ca football ba, Ligue des champions, waaw, ñaari joueur Real Madrid day du ñu football tey de seen diggante ak Manchester City mar di tàgg. Booyee Actu Sport, waaw, nee na Bayern Munich day éliminé le Celtic, waaye match bu miti, waaye match bi de ak lu mu miti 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 miti, bu leen fàtte ne suul gaz du ko teree xeeñ tamit taxulaa rek, ndax Sonko Jomaay te Jomaay mooy Sonko.
Jërëjëf moom Mouhamadou, nu ñu koy xeeti?
Aïdara.
Ay Mouhamed Aïdara, monsieur le maire. Jaajëf, am na solo, macha Allah, monsieur le maire. Ba liggéey baa ngi dox rek, ba yéen baa ngi woyof. Gaa dinañ bu leen ñaanal yéen bu woyof, ñaanal leen yéen bi diis te ñaatan ko. Waaw, loolu de moo gën, loolu de moo gën.
Noonu war de.
Voilà, muy noonu, comme ni nga xamante ni rek noonu la ñuy ànd ak auditeurs yi saa su nekk ci rajo Baol Média FM, seen émission Baol Matinal. Alaaji Mama Diagne, Diagne Naar.
Waaw.
Voilà, dégg nga la nga xamante ni premier ministre yëkkati na ko jëmale ko ci secteur privé yi.
Moom daal li mu bëgg mooy la ci nekkoon di ay mbir, di ay mbóot yu yàq yëf yi wala di ay wang yu yàq yëf yi. Moom jàpp ne da cee war a génn. Waaye itam ya ci aju financement yi ya ci aju yëpp, waaw daa xam naa dànkaafu na leen de. Alaaji Mama.
Waaw, déglu nañ ko bu baax. Loolu moom lu am solo la. Côté boobu moom, wax dëgg Yàlla, dañuy apprécier parce que nag boo bëggee def faw nga éloigner ñi nga xamante ni dañuy yàq ak yi nga xamante ni dañoo inutile pour nga récupérer li nga xamante ni aussi c'est utile, nga xëcc ko mu jege la. Tout ce qui est inutile daal, c'est tout à fait normal mu écarter ko pour ñu pare pour liggéey. Waaw, li nga xamante ni aussi utile na leen et puis am na sens pour ñoom ñu liggéey, man mu mën leen may doole, ñu xëcc ko ñu liggéey, donte day métti, ñu jéem ko affronter, ñu liggéey. Mais daal li ma ciy dolli mooy liy jot, waxuma jot na, mais mi ngi daanaka sax àgg nañ ca, parce que Sénégal tollatuñ fu ñuy may kenn état de grâce wala wax ju bari.
Jot jot na. Effectivement.
Waaw, liy jot jot na, waaw.
Voilà, li jot jot na. Alaaji Mama Diagne moo wax loolu. Mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ngeen jaaree foofu da ngeen mën a ànd ak ñun ci seen émission Baol Matinal. Alaaji, wax nga lu am solo, c'est-à-dire secteur privé dafa occupé place bu am solo ci Sénégal. Daf ko occupé ci koom, occupé ko aussi ci ay emploi. Mu nekk loo xamante ni aussi rôle bu am solo lay joué ci Sénégal. Kon boobu posture bu ko amee ci am réew dafay am solo. Njiiti réew yi wala njiitu réew mi wala gouvernement bi teg ko loxo bu baax a baax a baax, teg loxo koo xamante ni day fës.
Absolument.
C'est-à-dire parce que teg ko loxo day bokk ci li nga xamante ni day doxal réew mi bu baax. Secteur privé boo ko négliger rek sa réew tardé. Secteur privé kenn du ko négliger, boo ko négliger rek sa réew tardé. Mais nag pour mu avancer, il faut que nga xool li bon nga génne ko, li baax nga jël ko.
Nga jëli ko, waaw.
Du ma ne li bon lépp mën na set nag, du ma ne mën nga xam lu baax lépp tamit. Waaye li wér te wóor mooy dooleel ko warteef la ci gouvernement bi, dooleel leen warteef la ci gouvernement bi.
Absolument, absolument.
Waaye itam ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko seq itam ñu génne li koy yàq, li nga xam ne mu ngi koy yàq di ko saboter, ñu génne ko ci biti, donte ni c'est pas facile parce que Sénégal réew la bu naqaree defar. Maa ngi ko doon wax tout à l'heure, réew mu naqaree dunde la te yomba deewee.
Ndeyum ba dee, waaw.
Waaw, loolu mooy problème mu Sénégal. Mais de toute façon mooy comme dañoo nekk ci defar, nañ defar lépp.
Incha Allah.
Parce que fu ñu xeeb rek nit doomu aadama sénégalais mu ngi fay jariñu. Kon njiit moom bu jiitee day jiite ñëpp. Nan nga jàngate radiation yi nga xamante ni maanaam yenn ñi nga xam ñu ngi leen dàq ci yenn bërëb yi fu ci mel ni port ak feneen ak feneen ak feneen, comme ni nga xamante ni noonu la ko yéenekaay bi xëyee wax, nga xamante ni bëri na ay radiation yu ñuy faral di seetlu temps yi ci yenn secteurs yi.
Ah, dégg nañ ñu wax de moom dañuy port am na ñu fa dàq côté ñi nekk ci côté genre côté gaz bi, pétrole bi, am na ñu fa dàq, ñi nekk fii am na ñu dàq, mais doo xam lan moo ko undoo si. Laa moom bala ñu si gënoon mën a mënoon wax, dinañ xam lan mooy kii bi quoi, lan mooy tort bi, lan mooy cause bi bañ dàq leen, lan lañ def, lan lañ soxla ci ñoom bañ rajee leen tamit quoi. Parce que tamit boo rajee nit am na lu tax nga rajee ko xanaa.
Effectivement.
Waaw, donc nag loolu noonu, comme ñoom ñoo ko def ba génn wax ni dàq am na ñu ñu dàq, waroon nañ ñoo tegal ci table bi lii moo tax ñu dàq leen, waaw.
Logique bi quoi.
Waaw, pour ñu mën a xam mën cee mën a teg loxo. Voilà.
Effectivement.
Bu fekkee loo xamante ni aussi nit ñi mën nañoo bàyyi mu jàll, loo xamante ni c'est énorme, ñoo xam ne aussi ñoom ñoo nekk ci tort, ñoo xam ni loolu la loi bi di doxee. Bu fekkee aussi luñ mën a régler la waat, ñu delloo leen ci seen ay place, mais dàq naa nit ci loo xamante ni bariwul ñu xam lan moo tax nga dàq leen, loolu tamit c'est à revoir.
Effectivement.
Waaye.
Effectivement, noonu la war a demee sax par rapport ak radiation yi.
Waaye.
Parce que bu ñu sukkandikoo ci yenn yoo xamante ni peut-être jot na fee circuler muy ay information par rapport ak yenn radiation yi nga xamante ni gis nañ ko port. C'est-à-dire loolu D'une part, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo ŋànk port ngir doxal ko,
Mhm.
muy kee Diouf Bodian, Waly Diouf Bodian.
Mhm.
C'est-à-dire da ci am ñoo xamante ni dañoo renouveler wul seen ay contrat.
Mhm.
Da ci am ñoo xamante ni seen ay contrat dafa jeex te kenn renouveler wu ko.
Kenn renouvelé wu ko.
Am ñoo xamante ni itam peut-être dañ leen dàq, d'accord. C'est-à-dire dama d'accord ci nga dàq nit. Dama d'accord ci nga dàq nit ci bii contexte. Muy ban contexte?
Ban contexte, c'est ça.
Mooy dama ñëw ci réew bëgg a doxal réew, wala dama ñëw par exemple Baol Média, ma jël ko exemple pour mu facile pour nit ñi comprendre fu ma jëm.
Mhm.
Dama ñëw Baol Média, ñu ne yow yaay directeur bi, am nga sañ-sañu dàq, am nga sañ-sañu doxal, xoolal noo def ba say mbir dox. Ma dikk fekk Alaaji Mama Diagne nekk fi, yor benn poste boo xamante ni mu ngi ko yor. Ma ñëw vérifier, def état de lieu, xool ba xam yëf yi dox na wala doxul. Ma xool ne mama mi da doon dunde affaire bi waaye dundut affaire bi, je préfère dàq mama pour teg fa keneen, yëf yi dox.
Mhm. Mhm.
Loolu Sénégalais yëpp dañ ci d'accord à 100%.
Absolument. Mhm.
Parce que dañuy xam ne comme réew la te ñëpp a ko bokk te ku nekk am ci wàllu aussi, te li Sénégalais yëpp bokk dañ ko war a teg ñëpp bokk ko.
Absolument.
Léegi bu ñu ko joxee kenn mu koy doxal, mu cay dund, mu koy dundee au lieu que mu koy dundal, nga ñëw def état de lieu, xool gis ne kii kat day dundal, day dundee yëfi waaye dundal yëfi.
Mhm. Mhm.
Kooku boo ko dàqee, Sénégal yëpp dañ ciy d'accord.
Mhm.
Mais nag dàq bi mënul comprendre tamit mooy ki nga xam ne da nga ko dàq parce que dafa bokkul ak yow gis-gis ci politique, soit dafa la neexul, genre nga kal ko ci appartenance ak yeneen yi ci aju, tax nga dàq ko.
Absolument. Mhm. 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 Absolument.
Loolu moom du logique bu ñu d'accord, parce que Sénégal li ñu gëm mooy képp koo xamante ni pare nga pour defar Sénégal te nga nekk ci benn secteur di ko doxal, ak foo mën di far ak gis-gis boo mën di am, l'essentiel doxal Sénégal ca nga nekk, dañ la ca war a bàyyi nga doxal.
Mhm. Mhm. Mhm.
Man loolu laay gëm te toujours loolu laay gëm. Moo tax toujours du ma cautionner ku ñu dàq. Du ma ko cautionner ku ñu dàq tant que xaw ma logique bi.
Mhm.
Waaye dinaa cautionner ki nga xamante ni dàq nañ ko ci logique, dinaa cautionner ki nga xamante dàq nañ ko ci logique, ci lu nekkul logique.
Mhm. C'est logique. Mhm.
Kooku moom wax dëgg Yàlla du ma nangu dàq, d'accord ci ñuy dàq koo xamante ni ci logique bi ñu ko dàqee teguñu ko fenn fu dul appartenance politique.
Absolument.
Loolu du ma ko d'accord.
Absolument.
Mais naa d'accord ci ñu dàq nit parce que nag da cee am ay gis-gis yu wuute, parce que maa ngi dégg des fois ñenn ñi nga xamante ni leen woote xaw ma ay communication traditionnelle, xaw ma noonu lañ koy waxee.
Mhm.
Dama ci dégg ñaar ba ñett sax ñoo xamante ni dañuy am ay réaction yoo xamante des fois dañ koy faral def ci dàq yi nga xam ñu ngi koy def, alors que duñu xool fond bi lan moo ci nekk.
Mhm.
Te loolu erreur bu mag la, parce que bu ñu dàq nit rek nga ne dafa am njaboot, genre boo ko dàqee fan lay dundee, bul gis foofu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais fi ngay gis d'abord mooy li sénégalais yëpp bokk, ndax moom mu ko doon jaar la ci yoon d'abord.
Mhm. Mhm.
Parce que boo tooñee sénégalais yëpp, ah, sa njaboot ci sénégalais yëpp la bokk.
Mhm. Mhm. Mhm.
Boo tooñee sénégalais yëpp, bul fàtte ne sa doom ci sénégalais yëpp la bokk.
Dëgg la.
Kon loolu yoon dafa war a dal ci sa kaw, te ni mu dal ci sa kaw mooy soit ñu dàq la wala yoon jëflante ak yow.
Mhm.
Ala kulli haal. Donc loolu dañ koy souhaiter di wax ne bu fekkee ci logique boobu lañ ko teg, amul benn problème. Mais bu fekkee appartenance la, nañ ci dellu ginnaaw te xam ne Sénégal ñëpp ko bokk.
Mhm. Mhm.
Li waaj doon wax, kenn moomu ko, papaay kenn moomu ko, ku nekk da ci am wàll.
Ñun ñëpp ko bokk de. Mhm.
Lu ñëpp bokk nag moom faaw ñu koy waxtaane, ñu koy pencoo.
Mhm.
Dañuy profité ak waxtu bi, xam naa li ci des sax bariwul.
Mhm.
Demaat ci leneen loo xamante ni itam mënul ñàkk ñu wax ci Jean Baptiste Tine, ministre de l'intérieur. Moom nag dafa bëgg a retiré wu ci làmb ji
Mhm.
ba dootu fa yóbbu benn kaaraange. Nan nga jàmbate loolu?
Dootu fa yóbbutu benn kaaraange.
Waaw.
Ah, loolu xanaa sax moom lan moo la waral mu bëgg a def loolu?
Moom daal la police nationale suspend la couverture sécuritaire des combats de lutte après les violations du 16 février à l'arène nationale ayant cause des dégâts et un décès, mooy décès wu kii bi kay Diagne bi nu mu tudd sax, comment dirais-je, Babacar Diagne, voilà.
D'accord. D'accord. Décès boobu noonu. Mhm. Babacar Diagne. Ndeysaan, na ko Yàlla yërëm. Na Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. En tout cas décès bu garaaw la décès moom en vrai décès.
Décès bu garaaw la décès nag, parce que xam nga man daal mama Sénégal daal xam naa comprendre ko yombul,
Mhm. Mhm. Doy na waar.
comprendre ko yombul de.
Doy na waar kay. Moo
Nan nga jàngatee loolu?
Man de gis naa si ñaari, def naa ci ñaari jàngat. Benn bi mooy fan yee passé woon na, quoi qu'on puisse dire, ñu wax dëgg. Am na ay combat yoo xamante ni mbër yi si jëmam dañ doon fooye li nga xamante ni ñooy policiers yi.
Moom mi nga xamante mooy responsable képp kuy supporter ku fa ñëw, ñoom ñoo la fa indi. Ñoom laa gis ñu leen di foy ci ay vidéo.
Loolu du respect moom.
Du respect, dañ leen doon manqué respect parce que yamal fii muy dàqante ak ñoom di tëb barrage yi. Loolu gis nañ ay mbër di ko def.
Effectivement. Effectivement.
Bu dee si contexte boobu la ko teg, na woote dialogue ñu waxtaanee ko ndax mën nañ ko bàyyi. Parce que li nga xam te mooy sécurité mënul ñàkk foofu. Ay doomi Sénégal ñoo fay daje.
Effectivement.
Te ñii di sécurité, ñun la ñuy sécuriser, ñun sénégalais yi. Donte ñoom ay sénégalais lañ.
Effectivement.
Te ba ñuy waat ñun ñoo taxoon. Donc ñun bu ñu nekkee ci dara warul war nañ ñoo mën a sécuriser. Mais nag ñu nekk ay nit te xam ne ñoom aussi ay nit lañ comme ñun. Donte ñoom dañoo volontaire pour sécuriser ñu. Mais nag bu fekkee da ko teg ci lan, parce que am na violence, mënuñu ci lii wala mënuñu ci laa, chaque jour dañ ko ci nemmeeku, damay téye sama sécurité. Yaakaar naa loolu nekkul solution parce que tamit day gën a aggravé, parce que bu gisul ku naan leen déet du nii, bu boobaa dañuy gën a am ay mort wala ñu gën a am ay blessé ci stade bi.
Effectivement.
Parce que nag bu fekkee ki lay tere ma nga fa, li fay am di fa am, bu fa nekkul dafay gën a am.
Loolu de wér na moom.
Yaakaar naa nag waxtaan jot na pour ñu xool comment on va faire, ñu organiser ko, commencé ko ci promoteurs yi, responsable yi nga xamante ni ñooy wër mbër yi, staff yi, nan la ñuy convaincre seen ay supporters ba ñu mën a nekk ci dans les bonnes conditions, ñu bàyyi violation yi.
Effectivement.
Man daal loolu laa gën a yaakaar que dañuy téye suñu sécurité, du ñëw stade wala du def lii wala du def laa.
Effectivement.
Waaw, yaakaar naa loolu moom nekkul li nga xamante ni mooy décision bi war.
Waaw, man de day mel ni ñoo bokk gis-gis buñ ci am de. Parce que dama gëm ne communiqué boobu ministre de l'intérieur def, dama jàpp ne man erreur la.
Erreur la, à vrai dire.
Man erreur de communication laa jàpp. Su ma nee erreur de communication mooy wàllum retiré wu ci làmb ji, dama jàpp ne loolu danger la. Ci jamono boo xamante ni ba nga cay nekk yaa ngi cay gis la cay xew. Te am na ñu la doon bàyyi xel ba defuñu la ñu war a def. Boo ci retiré woo, je pense indil nga leen liberté totale.
Musiba naaru lay kay.
Voilà. Kon dama jàpp ne foofu communication boobu moom erreur la.
Erreur la.
Erreur de communication am na foofu. Beneen bi mooy làmb ji. Comme Sénégal dañoo am habitude, da ngay wax ci benn affaire, ñëpp jël ko peut-être sens bi nga xamante ni bokkul ak sens bi nga ko jëmale.
Sens bi négatif quand même.
Voilà, très bien. Léegi nag le fait que ñu koy déggee foofu du tee nit ñi di wax li nga xamante nañ ko xalaat. Man dama gëm ne làmb ji DJ dañ ko war a saytuwaat, xoolaat làmb ji.
Absolument.
Parce que làmb ji da ci bëri ay mbir yoo xamante ni dañ ko war a tas, xool ko lan moo sabab lii. Loolu nag fi ñu koy commencé bala ñuy ñëw ci CNG, fi ñu koy commencé mooy ci promoteur yi. Xanaa xamoon ne làmb ji promoteur yi sax dañoo war a xool seen xaalis fan lay jóge.
Ah oui.
Seen milliards yi sax dañoo war a saytu fan lay jóge. Te promoteur boo ci tëgg combat pare ne dama perte. Kon premièrement war nañoo saytu promoteur yi seen xaalis fan lay jóge d'abord. Audit. Il faut que sénégalais yi di am courage di wax li ñu bëgg a wax tamit. Benn bi tamit boo xoolee CNG day mel ni benn instant seeni mbiri bopp daf leen di gën a yitteel que mbiru askan bi. Parce que dama gëm ne làmb ji dama gëm ne war na man di arrêté 19 heures 0 minute.
À vrai dire.
Gën gaa sori war na mën a arrêté 19 heures 0 minute.
Ah oui.
Gaa am na ñoo xamante ni làmb ji la ñuy dundee. Dañ koy nangu. Am ñoo xamante ni aussi bu làmb amul seeni mbir di dox, loolu yëpp d'accord nañu ko.
Absolument.
Te dañ leen di souhaiter tamit la ñu nekk ñu gën ca nekk seeni mbir di dox. Amul benn problème, ñun amuñu problème mu ka ca nekk yëfeer di dox ci moom, amuñu problème boobu. Mais da ngay sentir que ne ñi ngànk làmb ji muy communicateur traditionnel yi sax, des fois dañuy communiquer sax yow nga xaw am kersa ci communication yi ñuy def.
Absolument, oui.
Parce que da ngay sentir ne ñii dàquñu intérêt Sénégal, mais seen intérêt poste la ñuy dàq. Parce que dama gëm ne booy dàq intérêt Sénégal, am na noo war a communiquer, am na noo war a doxee ci yenn fee yi am na noo ci war a réagir.
Absolument.
Mais da ngay sentir ne heure bu ñu réagir seen intérêt poste kese moo tax ñu réagir. Te dama jàpp ne loolu doxalul réew. Beneen bi nag mooy làmb dañoo am benn slogan bu ñu utiliser maama muy bu danger, muy làmb baaxoo na coow. Lu danger ngi noonu. Boo nee làmb baaxoo na coow, nga tourné ne làmb mooy sunu culture. Yaa ngi dégg? Làmb mooy sunu culture. Ba pare ne làmb baaxoo na coow. Kon ñun sunu culture dafa baaxoo coow.
Daf baaxoo coow.
Mhm.
Coow loo ko dugal yaa ko ca bëgg a dugal rek, mais affaire de civisme ci boppam nit ki moo koy imposer boppam.
Mhm. Mhm.
Mais boo gëmee ne coow, boo gëmee ne làmb ka koy def dafa war a sadik, du xalaat.
Mhm.
Fi may waxee rek, il faut que ñu dégg ma.
Dégg naa la.
Maam ka koy def, waxuma koy bëre de, maam ñay ñëw ak ñëpp, boo sentiree boo bu dee da ngaa xalaat ne ña koy def si waruñu xalaat, waruñu yor ay esprit comme sénégalais yëpp, di xalaat comme ñëpp, di xalaat lu baax ak lu bon, di xool lu baax ci Sénégal ñu koy def ak yëpp.
Mhm. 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 Mhm.
Parce que boo nee daa baaxoo coow rek, mooy képp ku fay ñëw esprit bi nga war a am mooy da ngaa war a xalaat daa war a am coow.
Mhm.
Léegi nag nit ñi fa war a dem, yan nit la war a doon kon?
Mhm.
Ndax nit ku bëgg Sénégal la wala ku bëggul Sénégal?
Ah oui, oui, jar na laaj. Mhm.
Ki bëgg Sénégal kay wërta baaxoo coow.
Mhm. Mais nag.
Kon li ñu war a wax mooy nit ñi ña fay dem dañ leen a xas ci benn côté, mooy parce que ku fi ñëw na xam ne fii moom coow dafay am
Mhm. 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 Leuz, dagguma la, mais man li ma seetlu mooy Sénégal sport si jëmam lañ jël coow dugal ko ci.
te bokku ci.
Sport muy ci nawetaan yi, football yi, championnat yi, sport ci jëmam moo global bi moom lañ jël coow dugal ko ci ni mënul dañ.
Effectivement. Effectivement.
Yàgg nga fiy dégg ay drame yu mag a mag a mag a mag a mag. Yaa ngi gisoon stade bi fi daan woon xale mbuur yi bari yi gone, je ne sais pas, Géejawaay la woon xaw ma.
Effectivement.
Yaa ngi doon gis yooyu noonu.
Mhm.
Lan moo ko indi woon? Violence. Nit ñi violation yoo xamante ni teguñu ko fenn. Après ñu jëlee woon ci yoo xamante ni maa day taal yi. Léegi tey jii ñëw nañ ci làmb ji, donc sport lañ jël ñun adapté ci li nga xamante ni mooy violation ni ci la bokk par force. Ñun ñoo xamul sport.
Effectivement.
Moom ministre bi dafa baax ni day retirer ay policiers am ci li nga xamante ni mooy wàllu làmb, mais yaakaar naa bu defee loolu ci football aussi dina ci retirer ay li nga xamante ni moom que ce soit muy handball ba wala muy karaté ba wala leneen ak leneen.
Ma ne
Sport ci jëmam lañ dugal ni violage moom lañ war a xoolaat.
lañu war a defaraat. Ma maama, loolu ay wax la rek, waaye ministre bi wax xam na ne warta mënta génn ci sport, mënta génn ci làmb ji, parce que génn ci danger la ci am réew.
Ah oui, quoi qu'on puisse dire, à vrai dire.
Làmb ji ña fay daje ñëpp xam nga ñan la.
Ah.
Paaka dafay génn, jaasi dafay génn, brique dafay génn.
Mhm. Waaw.
Ki ñu faat nii lu ñu ko faate brique, brique lañ ko dóor.
Waaw. Stade kay bu combat bi jeexee ay scène, ay pic, ay ngànnaay bu ne ngay gis borom moto.
Waaw, ñi gën a dëkk ci côté stade bi ñoo gën a sonn. Et avant et après dañuy sonn. Avant et après dañuy sonn.
Oui, avant et après dañuy sonn, dañuy tëju.
Dañuy dugg seen biir kër, dajji kër yu kenn xamul. Mais boobu kaaraange nga ne man dama ciy retiré wu. Loolu danger ci ñi fa dëkk.
Ah kay, dañuy dugg kon bu boobaa ñu dugg ci kër yi.
Ma ne ministre bi moo war a jël ay responsabilités am,
À vrai dire.
teg logique bi, gars yi dox ci logique bu ñu ko mën mu tëj stade bi ba gars yi mën a déggoo ci kàddu.
Mhm.
Sëñ bi, réew boo koy doxal da nga koy doxal, boo ko mën doxal da ngay bàyyi.
Mhm.
Sénégal nag booy doxal mbir ñu bëri danañ taxaw naan day saboté ak day yàq.
Absolument.
Mais làmb ji nii buñ ko mënee bëggee defaraat, faaw ministre bi jël ci ay responsabilités yu mat sëkk, jël ci ay daan yu metti, parce que promoteurs yi dañoo topp seen intérêt yi bopp.
Il faut ñu sévère, ah, il faut ñu sévère, il faut ñu sévère.
Fii la fi ministre bi wax ne làmb ji na tas 20 heures xaw ma 19 heures, am ku ne mënu ko du tas.
Absolument. Mhm.
Am promoteur bu jóg ne du tas.
Mais am promoteur bu doon aussi sax di laaj stade bi
Pourquoi? Voilà, pourquoi? C'est-à-dire yooyu yëpp nag ay actions yu ñu leen di may la yu ñu warul am.
yoo xamante ni doy na waar.
Bu fekkee gars yi dañoo xam lu ñu xamul, wala ñu nekk fu ñu nekk, wala ñu am lu ñu amul, nañ ñu ko wax ñu comprendre.
Nañ ñu ko wax, en vrai dire.
Mais nag wax dëgg yàlla, mënoo nekk benn sénégalais comme sénégalais yëpp, wala nga nekk ñaari sénégalais rek bëgg moom Sénégal, bëgg a conditionner Sénégal comme niñ ko bëggee.
Absolument. Mhm. Mhm.
Làmb ji liy faatu xam nga nu mu toll, liy yàqule xam nga nu mu toll, ñi ciy ñàkk seen bakkan xam nga nuy toll. Léegi loolu yëpp ay sénégalais lañ.
Léegi après mu sedd, yow nga gagné sa xaalis.
Après ñoom ñu dem teg compter seen xaalis denc.
Waaw oui.
Ñoom duñu gaañu, duñu loru, duñ ci perte.
Mhm.
Ñooy demaat toog compter seen xaalis parce que intérêt personnel la.
Mhm.
Làmb intérêt personnel la.
Mhm.
Ñu wax ko ak ñàkk koo wax. Intérêt personnel nag duñu nangu sénégalais yi di ci ñàkk seen bakkan, di ci gaañu, di ci yàq seen alal. Ay oto jàmm ngay fekk mu taxaw ñu dajji ko, ñu toj vitre yeeg yëpp.
Mhm.
Mais gis nañ ko fi image yi.
Gis nañ ko fi, gis nañ ko.
Mais loolu nag ministre moo ci jël ay responsabilités am, jël sécurité bu doy sëkk, waaye jël heure boo xam ne dafa leen am limite, heure bi muy commencé, heure bi muy yem, ku nekk am noo duggee, am noo ñëwee.
Mhm.
Bu laajee sax ñuy limiter nombre de personnes yi war a ñëw sax, c'est bon.
Mhm. Là moom c'est déjà limité. Ñi nga xamante ni ñooy ànd ak mbër yi moom limité nañ ko.
Waaw, mais am na loo xam waaw.
Mais nag côté heure boobu ngay wax lañ war a focus bu baax a baax a baax a baax.
Mais surtout lamb ji, boo dégloo yenn ci supporters yi, yi nga xamante ni peut-être mën naa leen moo mën a supporter franc yi, biñ leen dékkee micro, li ñu wax mooy dañoo coaliser ak waa kër Ama, dugal fans Ama yi, fans franc yi ñoo nekk ci biti, ñu ci bëri ñoo nekk ci biti.
Ah oui. Mhm. Mhm. Mhm.
Mais loolu noonu mën na indi violation.
Ah oui, absolument.
Transparence boobu ñu ñàkk a def noonu mën na ni violation ak yeneen ak yeneen.
Ah oui, oui.
Da ngay xool violation yi ci am yëpp rek.
Injustice, injustice.
Image yi gars yi gis nañ ko, mais lu ñaaw lu salte loolu Sénégal di ko présenter toujours ne mooy sunu culture, ba pare toujours muy ñaaw di salte, Sénégal yëpp bëgg a toog nangu ko.
Mhm,
Boo ci dalee Sénégal yëpp di ko dal sa kaw naan day saboté.
mhm,
Mais pourquoi? Gars yi nañu logique. Logique mooy ñu tege ci dëgg te nangu dëgg te ñu teg leen ci dëgg. Mënoo di gañ xaalis Sénégal di dugal sa poche te ne Sénégal yi duñu la organiser.
mhm.
Dañ lay organiser par force. Ministre bi amul sañ-sañu retiré wu, mais dafa am sañ-sañu gën a renforcer sécurité am, gën a xoolaat li nga xamante ni mooy logique bu ak nan la démarche bi war a demee.
Bien dit, bien dit, bien dit.
Mais du damay retiré wu.
C'est ça.
Retiré mooy lan? Mais ne ko gedd.
Mhm.
Ah waaw, loolu baaxul.
Daw ay responsabilité ah. Doy na waar.
Nañ tàggu, waxtu jot na garaaw.
Waxtu wi jot na donc cant ak ngërëm ñeel na leen.
Yow kay da ngaa war a jéggalu sax.
Ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax si retard bi waroon naa gën a mën a neex, mais nag jàmm ak pexe Yàlla ak dogalam. Ñuy tubaat bu baax a baax di leen jaajëfal auditeurs yi, auditrices yi. Waaw, di leen wax ni leen maa ngi ñëwaat léegi seen émission Talent et Show muy neexaat bu neexee Yàlla incha allah. Di leen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf moom Alaaji Mama Diagne, amoon mbégte ànd ak moom ci seen émission Bawol matinal, comme ni ñuy àndeek moom ak Alaaji Fàllo chaque lundi, mardi, mercredi bu 8h jotee jàpp 10h dañuy ñëw fii toog waxtaan ak yéen. Kon ñu ngi leen di dig daje lundi incha allah, daañu fi ñëwaat. Sant ñi ñu doon topp, gërëm leen, ñaanal leen jàmm. Waaye itam képp koo xamante ni rek xam nga nag auditeur u Baol Média dafa am, auditeur u Bawol matinal am, mais ñëpp nañuy focus di topp programme yi, parce que programme yi am solo la macha allah. Sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Bu ñu jógee Alaaji Mama Diagne moo fi ñëw di jëmaama la Golden Boy, seen émission 100% talent, ngeen ànd ci ak moom ambiance, voilà. Reste connecté. Bu jógee di ngeen fam ëttu mag ñi ànd ci ak Baye Mahamadan Sakho. Kon mu ngi noonu, reste connecté sur la 88.5 Mbacke tableau caabi xàlluwa jëm Touba. Jërë ngeen jëf.